Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret ñaan bu nga xam ne yaakaar nañ ne dina war a soxal ñenn ñi. Mbokk yi, secret bi ñu fas yéene indi tey day jëm ci muslaayu bët bu aay. Mbokk yi, bët bu aay ñaare ki ciy lor nit ki mooy ku ko iñaane. Nit ki mën naa sañse ba jekk, wala mu war warwaay bu rafet, moto bu rafet wala oto bu rafet, tabaarakallaahu, ku ko iñaane daa di koy xool rek, loola mën naa jur lor, mën naa jur musiba. Tabaarakallaahu, loolu ku ci bëgg a mucc am na tegtal. Mbokk yi, tegtal bi ginnaaw bu nit ki àndeeg laab, muy bu yoree toj mu mag mu sangu farata, bu yoree toj mu ndaw mu jàpp, ànd ak laab, sol yére yu sell, yaramam sell, mu toog ci bërëb bu sell, mu daal di jëfandikoo secret bi. Ana nan la koy jëfandikoo? Day ubbee a'uudu billahi min alshaytaani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, daal di jàng ayatul kursi, te mooy aaya yi commencé ci allahu la ilaha illa huwa alxayyul qayyum, jeexe ci wala yauduhu xifduhuma wa huwa alaliyu alazim. Ayatul kursi bam jeex moom lay jàng 21 fois, 21 fois, muy 21 yoon. Bu noppee mu teg ci suuratul falaq, muy qul a'uudu bi rabbil falaq min charri ma xalaq, ba ca wa min charri xaasidin ida xasad. Saar wi yépp mu jàng ko moom itam 21 fois, muy 21 yoon. Bu noppee mu teg ci lii muy walawla id daxalta jannataka qulta ma shaa Allah laa quwwata illa billah, moom itam 21 fois, muy 21 yoon. Su noppee mu teg ci thumma arji'i albasara karratayni yanqalib ilayka albasaru xaasi'an wa huwa xasiir, moom itam 21 fois, muy 21 yoon. Mat na mu tëje allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen siga bu mu man wala mu jubu ko ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii nag du lu ñuy tëfli ci ndox, du lu ñuy takk, du lu ñuy naan, du lu ñuy sangoo, waaye bu ko jàngee nii ba mu mat rek, da koy ëf ci ay loxoom, muy da koy suufle ci loxoom, mu raayoo ko, tifli raayoo, daa di nay mat sëkk. Mbokk yi, lii de képp ku ko def wala ñu defal ko ko bu ko munul, tabaarakallaahu, su fekkee dañ ko xooloon bët bu bon, bët bu aay, bëtub keñaan, ba mu jural ko bopp buy metti wala tànk buy metti wala loxo buy metti wala yaram wuy fasu wala muy umu wala yàqute gum ko mën a jural, buñ ko jàngalee aaya yii, lor jooju ko bët bu aay bi juraloon wala lor jooju nekkoon ci moom te bàyyi ko ci bët bu aay bi, day daal di génn ca saasa, day daal di génn automatiquement. Te day gis màndarga bu koy wan ne mi ngi génn. Looloo ci gën a yéeme nag, day gis màndarga tegtal, signe bu koy wan ne mi ngi génn. Signe bi mooy lan? Soit mën na koo dikkee ci wàllu óbbali, muy belbali, day belbali rek mu ànd ak óbbali ba génn, wala am lu génne ci ay bakkanam, maanaam mu def lu mel ne bakkan yi xelli ndox, mu ànd ak ndoxum bakkan yooyu génn, wala mu ànd ak ndoxu bët yi génn, muy ay ronkoñ génn. Ñett yi kay il faut mu wan la ci benn moom. Benn da nga koy óbbali mu génn, wala nga mel ne lu ko tissooli, maanaam wala bakkan bi mel ne lu génn ndox comme kuy soj noonu, bakkan bi génn ndox, mu ànd ak ndoxu bakkan bi génn, wala bët yi mel ne lu jooy génne lu mel ne genre ronkoñ, mu ànd ak moom génn. Mbokk yi, lii yéeme na. Ñu ngi leen di ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, Di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wassalaam.